Dëgg la, xaalis am na solo lool ci dundu nit ki, waaye ñu bari dañuy ñàkk ngor ci wut ko, ba tax na nuñ ko amee rek baax na. Ci jamono ji bari na ñuy jiital xaalis ci mbëggeel. Ñooñu nag ñu leen di dippee ay matérialiste, góor wala jigéen, waaye nag ñooñu ay mujjantal yu bon rek lañuy am. Vidéo bi nag ci loolu lay wax. Amadou ak Aïcha dañoo daje université, ñu nekk ay xarit lool ba ñëpp ràññee leen. Ñu dem nag ba seen xaritoo boobu noonu mbëggeel dugg si, ñu commencé génn ñoom ñaar. Amadou nag bëggoon na lool ki nga xam ne mooy Aïcha, Aïcha tamit bëgg na lool ki nga xam ne mooy Amadou, waaye nag ñoom ñaar seen situation familiale demeewul woon noonu, ndax ki nga xam ne mooy Amadou seen famille daanaka seen loxo jotul seen ginnaaw. Aïcha nag moom dafa judd ci famille bu riche, papaam ak yaayam ñu yor ko nag yor bu rafet, lépp lu mu bëgg ñu siy dox, lépp lu mu bëgg daal balaa sax mu koy namm mu am ko. Ay habillement ay marque yu cher la, daanaka li muy sol yëpp marque de luxe la. Aïcha day ànd ak ay xaritam di leen defal lu nekk parce que moom dafa riche. Aïcha namul dara dara dara, maanaam daal ay moroomam yëpp ñoo ko ñeewoon si loolu moom Aïcha. Bi ñu continuer nag mook Amadou seen relation, ki nga xam ne mooy Amadou am yéene continuer relation boobu noonu ci mariage. Looloo waral nag ba ki nga xam ne mooy Amadou génne li mu dajale woon yëpp, moo xam li mu condamné woon, génne lépp dajale ko ngir jënd bague de fiançailles. Bague bi nag du woon diamant parce que situation te tam xaalis bi matu ko woon, mais ki nga xam ne mooy Amadou dafa gis ne lii symbole bu rafet a rafet la bu ko joxee Aïcha. Ci noonu Amadou nag daal di dem ngir jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Aïcha, mu sukk ci wetam ne ko: "Ndax bëgg nga nekk sama jabar?" Waaye Aïcha daf ko bett lool ndax lim ko proposé. Aïcha ne ko: "Man doomu millionnaire laa, déjà sama yére rek mën na fay sa appartement, kon boo ma takkee fan nga may dugal, lan nga ma mën a defar? Mënoo ma yor, mënoo ma satisfaire, mënoo ma yor, mënoo ma satisfaire." Aïcha lii la tontu Amadou. Ci jour boobu nag la lu bari changé ci tundu Amadou. Mu décidé nag ak li ko Aïcha tontu ak bett gi mu ko bett, mu fas yéene nag am par force, mais nag ci yoon ak liggéey. Loolu daal yokku na motivation ak jom ju bari ci ki nga xam ne mooy Amadou, ba tax na mu créer benn entreprise ngir démarrer ko. Mu commencé ak entreprise bu ndawam boobu noonu, muy travail nag suba ak ngoon, guddi ak bëccëg ci projet ngir nekk ku riche. Entreprise bu ndawam boobu nag ak jom gi mu am ak liggéey bu bari bi mu liggéey, ba tax na entreprise bi dama nekk entreprise bu mag a mag a mag, ñu bari di ci liggéey, ku ci nekk yaa ngi gagné xaalis bu bari ci ñiy liggéey ci entreprise bi. Entreprise bi daal fu nekk lañ koy dégg, entreprise bu mag a mag la, am ay employés yu bari, ku ci nekk di gagné xaalis bu bari, rawatina moom Amadou. Amadou daal ci loolu la jaar ba nekk homme d'affaires bu mag a mag a mag ca dëkk ba. Ay at jàll na ci ginnaaw, at yu bari jàll na ci ginnaaw. Benn jour Amadou di doxantu yëg ci otoom, après mu dem ci benn restaurant, dajee fa nag, Yàlla dogal mu dajee fa ak ki nga xam ne mooy Aïcha. Amadou bi mu ko gisee mu daal di dem, ñu toog ñoom ñaar di waxtaan. Léegi nag ci la ko Amadou di ko posé ay question ci seen biir waxtaan. Amadou ne ko: "Ndax am nga saaru jëkkër bi nga doon wër?" Aïcha ne ko: "Bien sûr que oui, am na façon jëkkër bi nga xam ne moom laa yàgg rêvé." Mu ne ko: "Sama jëkkër fonctionnaire bu mag a mag la, d'ailleurs sax dina am ci weer bi lu tolloog 9 millions de francs CFA." Aïcha xamal ko ne ko am na dund boobu mu yàgg wër, am na ku ko mën a satisfaire. Aïcha tamit posé ay question ki nga xam ne mooy Amadou, mu ne ko: "Ndax léegi mën ngaa fay sa appartement yaay boobu daan la sonal?" Ndax Amadou ak famem dañoo pauvre, daanaka sax kër gi ñu dëkk dañ ko luye woon. Ci noonu balaa sax seen waxtaan di jeex, jëkkëru Aïcha daal di ñëw di Cheikh. Léegi nag ci noonu nag bi Cheikh ñëwee ci la Aïcha jaaxle, Aïcha jaaxle lool. Aïcha daan ne: "Waaw, Cheikh mi fan la xamee Amadou, fan la ko war a xamee?" Ndax Cheikh dafa nuyu Amadou ak respect bu mat sëkk sëkk. Loolu nag moo waral jaaxle ki nga xam ne mooy Aïcha, loolu daal moo ko jaaxal. Ci noonu Aïcha daal di posé question ki nga xam ne mooy Cheikh, ne ko: "Waaye Cheikh, fan nga xamee Amadou?" Cheikh daal ne ko: "Amadou mooy sama chef d'entreprise, d'ailleurs moom sax moom bërëbu liggéeyukaay bii ma nekk.
Ci noonu nag Aïssa ci la gën a jaaxle. Léegi Aïssa daal ne Cheikh: "Waa Amadou, naka la def ba réaliser lii nii yëpp?" Ci noonu nag Cheikh daal ne ko: "Dégg naa benn bis mu naan dafa am benn jigéen bu yàq xolam, mënuma nekk ak yow ndax yoroo.
moom Amadou ne ko
Loolu moo tax jigéen googu yàq googu mu yàq xolam, loolu moo tax mu décidé am par force." Aïssa toog di regretter, di rëccu lu bari ci life am, di regretter lu tax mu négliger góor boo xam ne bëgg na ko sincèrement. Te tamit kooku noonu nga xam ne daf ko négliger, dem na ba réaliser lu ëpp sax lim doon rêvé. Kon nag ñàkk na succès ndax góor gi mu ko doon jëndee. Kon nekk matérialiste dina tax nga ñàkk amour ak l'argent. Aïssa nag ñàkk na loolu yëpp ndax mi ngi ci ginnaawam. Réccu dina fekk jëf daal di wees. Dëgg la, xaalis am na solo lool ci dundu nit ki, waaye ñu bari dañuy ñàkk ngor ci wut ko, ba tax na nuñ ko amee rek baax na. Ci jamono ji bari na ñuy jiital xaalis ci mbëggeel. Ñooñu nag ñu leen di dippee ay matérialiste, góor wala jigéen, waaye nag ñooñu ay mujjantal yu bon rek la ñuy am. Vidéo bi nag ci loolu lay wax. Suñu chaîne bu bees bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné te xam ne yeneen histoire ñi ngi ñëw yu gën a am solo. Bu fekkee am na lu la vidéo bi jàngal, maa ngi lay ñaan nga abonné, like vidéo bi. Dinañ préparer yeneen vidéo yi ñëw, incha Allah. Chaîne bu bees la te yéen a ko moom.